Nga maxe ci kaso bi. Loolu, on doit vraiment revoir ça.
Exactement, lu leer nga wax. Alors dañuy ñëw suñu point bu mujj, moom mooy arrestation ki nga xam ne nag moo di Doro Gaye nag lundi bi passé vers 19h fële nga xam ni moom mooy ca Paris, ci benn restaurant bu siiw. Ginnaaw information yi nga xam ne jëlee nañ ko ci journal bi di Libération, mi ngi ñuy xamal ni les autorités françaises dañoo daal di localiser transaction yi nga xam ne wala achat yi nga xam ni jabaru kii Doro Gaye, Clara Gaye, moom la doon def ci benn boutique de luxe. Loolee la enquêteurs yi daal di def ba teg loxo ki nga xam ne nag moo di Doro Gaye ci dossier bi nga xam ni moom moo ko lëkkale ak kii di Zakilulahi Sow. Tey nan nga mën jàngatee arrestation ki nga xam ne nag moo di Doro Gaye ginnaaw bu mu génnee réew mi, li nga xam ne nag moo di juge bu troisième cabinet daal di lancé woon li nga xam ne nag moo di mandat d'arrêt international? Naka noonu aussi ñu ngi xamal ni sax nguur gi wala li nga xam ne nag moo di yoon daanaka tey ji lancé nañu procédure pour rek ñu indiwaat ko fii ci biir réew mi.
Oui, loolu defe naa daf ñuy rassurer un peu ci sunu justice, parce que mbir mi ba mu dooree yàgg na, doon xew ci mbirub suuf, muy une affaire privée entre Zakirulaay bi nga wax ak Doro Gaye. Donc gannaaw ba mbir mi amee, Doro tàmbale woon na sax nangoo fay li nga xam ne ni moom lañ ko doon toppee. Donc ñu may ko une liberté provisoire. Ci loolu ñu xëy gis ne Doro génn na. Kenn xamul fu Doro jaar ba mu génn, parce que jàpp naa ne bu doon à l'aéroport peut-être du mën a nekk. Ñuy xalaat fan la Doro war a mën a jaar ba génn réew, mais l'essentiel mooy Doro génn réew mi. Par la suite, comme ni nga ko waxee, ci ni ñu tracé tey compte bancaire bu soxnaam, sunu ay takk der gis localiser ko, xam ne ma nga fële ca Paris. Donc par la suite lañ ci def liggéey bi ñu ci war a def en collaboration ak Interpol bi. Donc daal di koy teg loxo à Paris, ca foofu ca Paris. Donc teg ko loxo, daal di koy téye et par la suite daal di koy mettre sous contrôle judiciaire. C'est-à-dire fi mu ne mënatul génn France laataa ñuy lijjanti lu jëm ci ay mbiram. Donc réew yi nga xam ne tey ñoo seq Interpol yëpp, tey dafa am benn collaboration ci wàllu police boo xamante ne dafay permettre tey bépp citoyen boo xam ne mi ngi ci 199, 197 pays yooyu noonu, foo ci mën a nekk, tey dafa am ab collaboration boo xam ne dafa dox ci réew yooyu noonu ci lu jëm ci wàllu police. Et loolu moo permettre tey ñu teg ko loxo ba mettre ko sous contrôle judiciaire. Xool nag nan ci yan condition lañ ko war a mën a indee au Sénégal. Donc loolu di régler waale beneen problème, parce que tey am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey dañu génn au Sénégal, nekk ci yeneen i réew, ñuy posé wu la question: est-ce que ñii dinañ leen mën a teg loxo am déet? Te jàpp naa ne loolu peut-être lii xew day wane ne c'est pas un souci, parce que tey ka nga xam ne dafa génn réew mi, nekk un citoyen sénégalais, bu ko sénégalais yi soxlaa day ñëw wuy rendre compte par rapport ak yi nga xam ne moom la posé. Plus précisément Macky Sall.
Macky Sall.
Waaw, ñëpp di posé wu question: est-ce que Macky Sall mën nañ koo topp? Est-ce que Macky Sall bu ñu defee mandat d'arrêt international mën nañ ko indi? Te pourtant France ni mu nekkee pays membre bu Interpol, ba ñu mën a lancer un mandat d'arrêt, ñu teg loxo Doro Gaye, noonu la Maroc nekkee un pays bu bokk ci pays membre bu Interpol. Donc lan mooy empêcher à ce que bu subaa suñu defee ab mandat d'arrêt contre Macky Sall, ñu teg ko loxo fa mu nekk wala ñu indi ko ci biir réew mi àtte ko? Parce que c'est pas, c'est-à-dire rawatina sax citoyen gi nga doon au Sénégal, mais c'est quelqu'un boo xam ne dafa amoon une responsabilité majeure au Sénégal, nekkoon un président de la République, tout comme keneen ku nekkoon un ministre, Mame Mbaye Niang wala keneen ak keneen. Donc jàpp naa ne bis bu ñu installé pour kaw ministre yi en tout cas wala président de la République, bis bu ñu installé, parce que tey mën nga jël lay ni kat man amul juridiction ci biir réew mi boo xam ne war na maa mën a àtte. Te bu fekkee ne tey juridiction boobu amu fa, loolu mën nañ jàpp ne mën nañ ko gisee comme ab violation wu droit. Mais une fois ñu installé la haute cour de justice, mais bu ñu defee un mandat d'arrêt international contre Macky Sall, saa loolu kenn mënu ci dara. Li ci war, li war a tegu ci kawam dafay tegu ci kawam, non seulement parce que c'est un citoyen sénégalais, mais aussi parce que dafa am une responsabilité bu mu doon gérer au Sénégal. Diplomatiquement, est-ce que réewu Maroc dina nangu juste pour benn jëmm bu ñuy wax Macky Sall, la relation diplomatique diggante Sénégal ak Maroc ak ni mu yàgg rafetee, loolu di yàqu?
Wala beneen réew bu mu mën a doon, moo xam la France wala feneen ak feneen. Donc dafa am noo xam ne noonu la yoon di doxee. Te jàpp naa ne mbirub Doro Gaye leeral na loolu, parce que ñu bëri bu ñu daan dégg mandat d'arrêt, mandat d'arrêt, dañu jàpp ne daal dafa bëri ay limites wala doo mën a nit bu demee ci beneen territoire rek mooy rëcc na la. Alors que un pays comme le Maroc, donte moo fa le président Macky Sall choisir pour dem, mais dafa bokk ci Interpol boobee et dafay am obligation tey bu fekkoon Sénégal dafa lancer un mandat d'arrêt contre Macky Sall, mu daal di koy teg loxo. Bu ñu bëggee indiwaat ko ci biir réew mi itam, ñu mën ko fee indiwaat, comme bu doon kaaw benn Marocain boo xam ne dafa rëcc nekk au Sénégal, noonu lañ ko war a traité. Donc yooyu yëpp ma jàpp ne c'est une situation boo xam ne nii dina dalal xelu sénégalais yi d'un côté. Kaawu Doro nag, je pense que comme ni nga ko waxee, dinañu xam fan lay mujjee. Mais le fait que rek mu génn réew mi, pour man c'est un problème. Mooy génn gi mu génn réew mi ci koo xamante ne nii dañ laa tegoon loxo, daal di la may une liberté provisoire boo xam ne leer na la ne yow problème bi c'est pas encore réglé. Ndax moom bi ñu ko njëkkee teg loxo, dafa doon demander à ce que ñu may ko temps pour que mu mën a fay bor bi nga xam ne tey moom la waroon a joxe. Par la suite yi ci xew-xew ci ba ñu may ko une liberté provisoire, ñu xëy dégg Doro génn na dëkk bi. Donc police def ci liggéey bi ñu si war a def ba mujj ko localiser en France ak liggéey bi nga xam ne ni def nañ ko ci. Ñu seetaan rek fan la mbir yi di mujjee. Xam naa mandat d'arrêt yi dina des yeneen ak yeneen yoo xam ne moo war a ñëw.
Dina bëri moom. Vito, yow it lan mooy doon sa gis-gis par rapport ak arrestation ki nga xam ne nag mooy Doro Gaye fële ca Paris?
Clara moo war a bàyyi jënd gi.
Moo ko tey la de. Micro Vito.
Posé waat ba question bi, sama micro bi baaxul.
Dama lan mooy sa gis-gis par rapport ak arrestation kii di Doro Gaye fële ca Paris?
Ma ne Clara moo war a bàyyi jënd gi.
Moo ko tey la de. Moo ko tey la de.
Clara moo war a bàyyi jënd gi te xam ne ci situation la ñu nekk, nanu civilisé ba génn ci lii. Chéri Koko Gaye Mbay, xam naa ne man bëgg naa jënd, xam naa bëgg naa ay luxe, ay mbirum luxe ak yooyu noonu, waaye nanu la muñal ba nga génn ci yii. Nanu la muñal rekk gay ba nga génn ci yii, ndax ba nga ñuy teral, ba nga ñuy teral, ah, ba nga ñuy teral kat gay, ba nga ko mënee teraloon nga nu, waaye ba nga dawee nag ñu topp la, war nañ laa muñal. Te Dora kat ca Chaya la nekk, Chaya ca Fouquet's ya, restaurant ba ñuy wax Fouquet's, nga xamante ni ñoom ñu xam Paris la France, Fouquet's la ñuy tiitaroo ak Chaya. Nga gis vidéo ralentir bi fan yii, vidéo ralentir boobu xew. Ñoom ñëpp nekk ci mbedd Paris ya di ralentir. Xam naa Doro dafa amoon envie moom tamit am vidéo ralentir. Mu ne Clara kaa ñu dem Champs-Élysées doxantu. Waaye Clara na bàyyi jënd gi.
Na bàyyi jënd gi nag, ngay jënd rek.
Tey laa dégg xale yi.
Jënd na ba tay.
Xale yi naan te ñoom lii. Doro problème bi problème privé la. Moom ak waaja nu mu tudd, xaw ma lan laa.
Zakirula.
Zaki.
Xaw ma lan laa.
Sama biir bi day métti.
Xaw ma lan laa mooy lan? Vidéo ay vidéo yi.
Zaki yu laa sow. Ñoom ñaara am seen problème. Xale yi ñu ngi naan Clara ngay jënd suñu xaalisu réew mi. Clara ngi jël xaalisu réew bi rek di ko dépenser. Et ça n'a rien à voir ak ñoom li nga xamante ne problème yi door a am la. Xaalisu réew mi.
Xaw ma lan la. Mi ma ni mairie bu Dakar instant bi mi ngi commencé neex de.
Waaw, commencé na jax.
Bijou.
Ñu dem fa.
Bijou.
Esteban dafa yegg si moom.
Bijou, maa ngi lay envoyé ay images actuellement fële ca mairie de la ville de Dakar, comme ça nga génnee ko nu xool actuellement ni mairie bi demee. Waaye aussi ñu ngi ki nga xam ne moo di Mohamed ak Aïdara, actuellement ñoom ñi ngi foofu di topp li nga xam ne nag moom mooy am foofu ca mairie de la ville. Donc Bijou, envoyé naa la ko, bu fekkee yemba na rek mën nga nu ko may ma ànd seek moom mu joxe li nga xam ne nag moo di gis-gisam ak Vito, avant rek mooy jébbal Mohamed ak Aïdara li nga xam ne nag moo di antenne bi ndax.